Jàmm.
Normal.
Jàmm ci yéen. Di nuyu Ngoone Saliou Diop. Ngoone Saliou Diop.
Ayca, jërëjëf Ibrahima. En tout cas sañseeti nga de, xale yi xam naa looloo tax ñu déserté plateau.
Paradise la ne.
Xam nga, waaw, xam nga léegi toog ak mag mu sañse day tàngal.
Day taal.
Tubarkalla Ibrahima.
Nabokor, xam nga son bi.
Paradise.
Xam nga ko. Samay copains d'enfance laa ko may bii. Waa Cité Rajo Rufisque.
30 secondes rek baax na de. Ah.
Léegi internautes yi nañ bind ci commentaire yi melomaan yi quoi, son bi lu mu leen di fàttali. Mami moom xam na sound bi moom. Ok, nice.
Lii moom sama grand frère moo tax ma xam ko, El Hadj Moom da daan
Da nga daan cons.
Alors jërëjëf. Waaw, yow da ngaa baax, volume bi ngay indi plateau bi rek jar na lu ne. Ajaratu mami, sama micro ngi tàkk kay, li may wax danga ko xeeb, ma dooli ko. Ajaratu mami, la belle à la voix d'or, bonjour et bienvenue.
Bonjour, bonjour. Mon rayon de soleil. Tey moom vrai rayon de soleil, wax dëgg Yàlla, couleur bi li ci topp lépp vrai.
Tu es très
Defati nga ma papaye de. Maa ngi xaw a nduru uul. Waaw, lii kenn mësu koo gis nag. Papaye ji uul gi waa ji dëkkee ak man. Man com laay vraiment xam naa ne fi may mujjee ak yow daal du neex. Dëgg du neex daal. Maa ngi nuyu ñëpp, asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Tey moom da nga wuyoo sax couleur soleil, wax dëgg Yàlla, vraiment aujourd'hui. Tu es très en beauté. Maa ngi nuyu bu baax, di la ziar. Di nuyu Ajaratu Ngoone Jàppa.
Ñang fay nañ la bu baax, ñang.
Yaay buur. Chéri monsieur Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax, Diop juba. Tu es très en beauté aussi. Macha Allah. Pape Ousmane Cissé Ngari ñar meew tëmbal galas Alaaji Momo Gaye, Ibrahima Sall sama mbokk lébu. Internautes yi, ñu ngi leen di béggee bu baax, di leen ziar. On espère que vous allez bien et que vous êtes bien réveillés ce matin.
Très en beauté yow it.
C'est un plaisir de vous retrouver le matin. Momo, tu es très beau le matin. Voilà, tu es très très beau. Mais ça, c'est pas, tu sais, c'est pas une information. Clavier wu Momo bi doxul. Ngeen dimbali ko, ngeen activer ko clavier bi. Mu mën di dox, wala nga rocc yi du rofaat ko. Parfois kii lay doon problème mu maas. Da nga koy rocc nii, après nga dugalaat ko. Day maas. Lan la? Kan yow mii de? Mais yow bi nga yegsee yàgg na, ah kon du foofu.
Doo am bàyyi de.
Comme daa bañ a tàkk, bàyyi mu
Daa bañ a tàkk.
Xool, ñun ñëpp ngi tax xool du ma
Coom coom kii dafa war a am de.
C'est fini, du ma
Ayca Ajaratu mami, ravi de te retrouver. Démb li nga absenté nag, wax dëgg Yàlla manqué nga ñu bu baax a baax.
Voilà, vous m'avez manqué aussi. Noonu laa leen namee woon.
Wallaay.
C'est un plaisir de vous retrouver ce matin.
Loolu dëgg la.
Voilà, et j'espère que waxu leen dara lu ngeen di réccu. Du dëgg. Jarul ngeen di def seen kanamu innocent yi. Ma ne j'espère que defu leen dara, waxu leen ma dara lu ngeen di réccu.
On l'espère, on l'espère.
On l'espère, on l'espère.
Yow sama
Waaw, tu étais sur le plateau.
On l'espère. Waxalu leen ma dara.
Wax dëgg Yàlla génnoo woon voyagé.
Waxalu leen ngoone dara.
Ñoo bokk émission bi def ko.
Waaw, moo tax ma wax loolu.
Donc amul dara loo xam ne mën nañ koo wax te yëguloo ko.
De toute façon, bu ngeen fi waxee dara, internautes yi dañ ma koy wax.
Amoo micro di àbb micro.
Ma insisté. Non, parce que fii ku fi tardé xam nañ leen, da ngeen di waxal, yéen da ngeen di waxalaat.
Dañuy waxalante.
Te ngeen waxal ma wala ngeen waxal Ngóori wala ngeen waxal ñun ñoo fi nekkul woon. Ma ne baa waxalu leen ma dara.
Internet yi.
Lu ngeen di
Teg leen dara ci table bi. Li ngeen di wax, bu fee am ngeen preuve, da ngeen teg dara ci table bi. Loolu mooy dëgg. Li ngeen am rek teg leen ko ci table bi, du dëgg.
Ah ok.
La loo stressé nii yow la la?
Déedéet. Maa fekkee bakkan lay laaj.
Man dama leen di wax rek.
Bakkan lay.
Lay laaj.
Maa la wax.
Maa fekkee.
Alors lu waay am rek. teg ko ci table bi ñu xam ko.
Waa ki fu mu jëm
Alors Ajaratu Ngoné, bonjour et bienvenue.
Bonjour, naka ngeen def?
Ñu ngi fi. Toi, tu vas où là?
Waa léegi lan la lii?
Ah.
Day wuti clavier.
Eh.
Kañ teg ci digg bi, boo waxee ma wax kaay.
Ngeen pellu.
Ñu pelloo baax na.
Eh, branché, ñu ne nga toog te branché.
Yow mel ne ku yàlla màtt nii. Bi Ibrahima ñëwee dootu amati jot.
Nga ne ko loo mel ni?
Ku yàlla màtt.
Yàlla.
Xam nga yàlla bu la màttee doo kii, doo toog, doo taxaw. Noo def na mën naa la.
Eh, branché bi.
Waa baal ma de. Namoon naa la nag yow tam sama xarit bi. Yaa ngi si jàmm. Namoon naa la. Ah waa keñ Ibrahima, noo def?
Maa ngi lay nuyu.
Ziar naa la.
Di la fay bu baax.
Ah, sañse nga de.
Jërëjëf Ngoné.
Eh, sañse nga, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Man xam nga yow man ni nga mën a génne couleur, man loolu moo ma jaaxal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Li ngay gis ci veste bi, ci gris kaña bi.
Moom lay def ci profondeur chemise.
chemise bi ci biir. Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Macha Allah, mën nga sañse de, yal na la Yàlla cat.
Kontaan naa, jërëjëf.
Yàlla musal la ci jat, musal la ci làmmiñ.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf.
Musal la ci balaa.
Ma ne ko ci tuuti dans la simplicité.
Sigil di xoolaale sa caméra bi.
Non, dafa am kersa.
Ma ne ko et tout est dans la simplicité.
Dëgg la.
Bu sañsee day am kersa, mais namoon naa la lool nag.
Maa ngi nii rek.
Yàlla.
Maa ngi nii rek.
Man xam nga damay bëgg di yow bokk ak yow plateau bi.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Émission moom tey may naa la ko.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Noo def?
Wallaay Diop, maa ngi sant sant bu baax.
Yaa ngi ci jàmm, ñaa ngi Ñaa ñaa ñaa, yaa ngi ci jàmm?
Diop Diop, ça va très bien, alhamdulilah.
Nam lan la?
Dara dara.
Yaa ngi ci jàmm?
Dara, maa ngi sant bu baax.
Ah Alhamdulilah, jërëjëf Pape. Ah, namoon naa la nag yee bëri de.
Fatou Dieng dina ko mën, dama koy menace.
Ah ah, dara ngi lan ngeen bind nii? Du ngeen yem ci commenter émission.
Ma ni gars yi dañ la doon jëw démb.
Ah waajal cas sur cas bu Ngoné Saliou.
Tey
Ngoné, yaa ngi koy di yaa ngi liir li may liir.
Moom laay doon mami, gars yi dañ la doon jëw démb te ñii duñu waxantu. Mami, booy wóolu à part inspecteur dig yi, wóolu ñii.
Internautes yi.
Ak BAG xaytu Pa Ousmane, wóolu ñii.
Kiki Cha nga ne bonjour, waaw bonjour. Luñ ma waxal, dimbali leen ma ngir Yàlla. Mu ne yëgul sa feebar ba nga war a absenté, mais mënul développé ndax.
Yow Ngoné, yeggali sa nuyoo rek.
Commissariat du quartier, bonjour. Laaj yi.
Jores Diop.
Wax nga lu
Fekke wax.
Man laaj yi rek lay seetaan.
Wax nga lu kaay.
Série ba démb yëg na. Lu mu laal mu dem.
Kon yéen a ko doon seetaan.
Lu mu laal mu dem. Lu mu tudd mu dem.
Booba julaas.
Booba julaa soof, gaa yaa ngi mer de naan kan lu tax ngay seetaan kii, la ngay seetaan booba julaa soof la moo tax seetaan noonu. Mu ne moom loolu moo divertissement am Pape, ku nekk li lay divertir. Man commissariat du quartier, bonjour.
Mais lu neex
Mu ne ko El Hadj yi Pape, namoon naa la, yow rek laa namoon ci plateau bi. Ñii moom leen di nax, yow rek laa fi namoon. Noo def?
Ngoné Saliou maa ngi sant.
D'accord maag yow ah.
Xamoon naa ne rax na.
Mais Pape, d'accord maag yow ah.
Sama bi xawoon.
Non, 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 bu wuy ma bu demee nii, d'accord maag yow ah. Nuyu naa.
Pape nañ ko ci boñ nag.
Non, xamoon naa ne rax na, xamoon naa ne ndamam bi rax na.
Ngeen xam ko, maa téye téléphone bi.
Nuyu naa ñëpp, nuyu internet yi.
Ngoné mën na ma lii
Namoon naa leen ah.
Bilaay ñoo la.
Ah, Nabou nee na da nga doon tappale, nee na Cha moo ko wax. Xam nga moom bu nangoo téléphone mënut a yéeg bu fii di nangu. Nee na Cha nee na Nabou nee na doon tappale kii, nee na Nabou nee na li may wax ni kenn bindu ko de, maa koy wax nii. Nee nañu yàpp bi nga doon lekk moo la feebar, bi ñu jàppee waa ji ba tey da ngaa feebar.
Yàpp muus.
Waaw.
Mais loolu rek la wax garaaw.
Waaw, loolu gis nañu wax garaaw, ñu ne loolu moo taxoon nga feebar.
Bu dee loolu rek la, garaaw.
Ah bon, ah moo fi doon ñeew, yaa ngi fàtte Ibu. Ibu Lele.
Tonton muus na ko.
Yaa ngi fàtte.
Tonton muus na ko jarbaatam.
Yaa ngi fàtte bi nga doon dem. Yaa ngi fàtte.
Dama doon tappale.
Yaa ngi fàtte ba ñu toog fi naan la ñeew. Temps yee la woon, yàggul de. Ma bàyyi mu seet kon, bàyyi naa mu seet. Nuyu naa madame Fall Transfert, nuyu Ami Aïdara depuis Côte d'Ivoire, nuyu internautes yëpp. Ñëpp nuyu naa leen. Ibu.
D'accord, nuyu nañ la bu baax a baax. Déedéet, déedéet.
Jël.
Ba pare.
Jërëjëf, xam déedéet, merew ma la.
Bul ñëw.
Barke Sëriñ.
Non, baal na la moom.
Xam nga lu tax merew ma la? Merew ma la koor.
Parce que waxuma leen.
Déedéet, ndax li ñu wax ne yaa ko wax, loolu nga dëkk di wax, ce qui veut dire que kon tu n'as pas compris la vraie raison de mon absence. Merew ma la.
Man je l'ai compris, soo bëggee.
Merew ma la, merew ma la, da nga ko comprendre, waxal.
Non, mun ma ko wax télé bi. Maa ngi nii
Parce que message bi mu la yónnee woon démb la.
Yow wuy ma, cinq nit wax na Badji wax na ko.
Yow démb dafa maa menacé. Lu mu wax?
Nee na mami nee nañ ñëw parce que da nga doon tappale.
Waa, feebaruma moom, loolu moom am na.
Waaw.
Waaw, démb feebaruma, loolu moom am na.
Ok.
Maa ngi waaj a dem.
Beneen ba ca topp mooy yàpp muus bi.
Ah.
Lekkuma ci. Loolu moom.
Loolu Amul benn moment bu ñu ko waxtaanee fii.
Loolu moom, loolu yàgg nga ko wax sax. Voilà.
Ah, mais bu koy waxtaanee moom ko wax na ko ci xelam de.
Yaa ngi dégg.
Mais feebaruma woon.
Mais wax na ko ci xelam.
Voilà.
Man j'en suis sûre que wax na ko ci xelam.
Mais nag yow Ngoné, boo ma xoolee nii sincèrement dama la feebar.
sa xel Demul ci kii.
Sama xel sama bopp la njëkk dem man. Balaa ma dem ci kenn. Xanaa balaa ngay jooy nax.
Ah.
May jooy.
Man du ma
Yaa te si c'est man ma xoolee nii, maanaam dama leen
Xam nga lu ma gën a metti, lu ma gën a metti.
Ah.
Fàtte nga fajar yi ñu Ngoné doon di tànganaat te ci loolu. Yaa yaay reet.
Eh, taxawal Ngoné, foo doon jëndee tànganaar bi?
Medina.
Barke Serigne Babacar, jëndoo ko Medina.
Foofu laa ko jëndee.
Déedéet Ngoné.
Te yow daawoo gis ñeex.
Ngoné, yow maanaam yow xaruwoo sax. Li ngay wax ni xalaat bu baax balaa nga fu mu ne nii Non, eh Ngoné.
Yow xam nga affaire bi fekk ma fi. Man dañ ko kii ma
Dimbali ci commande bi rek.
Waaye yow commande bi muy dox.
Xam nga mu daan def bu ko Ngoné indee day ñëw nañu seen ndékki yaa ngi ci biir. Mami moom jaral na ko balaa moo revu. Day dem Dem toog ci ruq.
Fii la daan toog lekk ko. Mais mami nag ak lu mu ci nekk moom safoon na te ñeex mi tooy na.
Ma ne waxuma waxi ñeex. Foo jëndee woon forox caay ji loolu laa Fan?
Ci ki jàpp fa laa ko jëndee. Ki ñu jàpp keroog waa.
Barke Serigne Bamba def loolu. Yow loolu Ngoné sax ko def sax.
Mais mami fa laa ko jëndee.
Oui, émission bi
Colobane ak Medina.
Benn la, non, da ngay jéggi tali bi dem.
Képp la.
Kepp gi Damay kepp kii nga xam ne yow keppal ma kii moom ko mënta kenn ko keppal.
Yow da ngay xeex.
May kepp bi.
Ma lay
Waaye leen ma mu nuyu moom ngir Yàlla.
Te wax ak dégg naa dama lay kepp.
Maa ma tàggee.
Jërëjëf alors.
Jërëjëf lan?
Jëlal sama micro.
Kii mën na fee wax lu rëy li nga bëgg a passé Nabou ko.
Waaw, mais yéen ñaar kese yéen ko mos a lekk.
Non, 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 mais il faut qu'on Nabou.
Nee na sa micro mu ngi dox. Nee na affaire bi tàkk mais mu ngi dox.
Ma ne je suis contre nga bëgg a jàll ci lii. Lii nañ ko réglé. Ngoone Saliou, fan nga ma jëndalee yàpp?
Waaye moom moo ñu ko daan indi.
Waaye yow jox ma kepp gi yow.
Man sax léeg-léeg dinaa bàyyi ba mu sedd.
Non, question réponse la ba ko mu laaj ma.
Xam nga man dama ñemee bàyyi ndékki ba mu sedd. Léeg-léeg mu seddee ma dagg tuuti.
Booboo gën a bon dinaa way. Ma ngi koy lekk fekk na mu way.
Waaw, boobu ci boobu.
Waaw, léegi man yow rek laay déglu.
Moom moo gën a sonn ñëpp moom fii. Ñoom moom ñëpp moo leen.
Ah, bàyyi leen moom mu nuyoo. Le temps muy toog Sinon dina daaneel ay chaise dafay baal ko rek.
Wax dëgg Yàlla.
Soo paree booy def revue nga lijjanti Ngoone fan la daan jëndee ndawal li.
Waaye yow kii ma koy kepp nga naan lan.
Momo, bonjour et bienvenue.
Allo, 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 allo.
Moom micro baaxul tàkkul.
Allo, allo. Non, nee na allo, allo, Com, yaa ngi may dégg?
Tàkkul de.
Allo, allo.
Non, nee na baax na.
Ah, mu ngi may dégg, mu ngi may dégg. Waaw, merci, jërëjëf waay, jërëjëf, merci.
Com tamit com mu ngi baax ah.
Maa ngi leen nuyu.
Ñu lay fay.
Yéen a ngi si jàmm. Maa ngi nuyu Ibrahima Sall Asret.
Waxi muus yow mi yaa ko fi indi.
Ah, man maa fi indi waxi muus. Wala Ibrahima Sall. Jërëjëf, di ko nuyu bu baax. Nuyu Pa Ousmane Cissé. Wala Saliou Diop.
Maa ngi lay fay.
Nuyu Mami Samb.
Balaa mu fi daaneel.
Salma Ibrahima Fall ak mbokku internet yëpp. Ñu àndal actuellement ci Sans Limites TV comme à chaque fois. Ci Café Actu bi. Nuyu ñëpp ñi ñuy teewlu.
Yow doo ma nuyu yow.
D'accord.
Pa Ousmane, nuyu naa la ñaata yoon.
Ah, d'accord.
Loolu jar a laaj nag.
Nuyu Assane Ndiaye Prodcat TV. Nuyu Aliou Diall. Nuyu Mansour Lo. Groupe Monde.
Boole ci Ousmane Samb depuis Paris.
Mansour Lo, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ousmane Depuis Paris, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Samb, waaw.
D'accord.
Jërëjëf.
Jërëjëf, c'est un plaisir de vous retrouver. Alors, Salma Ibrahima Fall Rejoindre.
Ci loo leen ne?
Bonjour et bienvenue. Taal ngeen micro. Da ngay fexe micro bi jege ko rek mu nuyoo dëgg.
Waaw, c'est bon nii. Maa ngi leen di nuyu. Namoon naa leen nag.
Billaahi ñoo la.
Xanaa Nabou Création moo fi jaar.
Moo fi jaar.
Waaw, man dama xàmmee loxoom.
Waaw, yii moo koy def.
Xàmmee loxoom.
Yii moo koy def.
Ndoxu ñawam laa xàmmee.
Ndox mi.
Ndox mi.
Tu es terrible, Salma.
Nice na, ça te va à merveille.
Pas plus que toi. Tu es très en beauté, machallah.
Ma ne ko naka assassinat bi?
Assassinat.
Maa ngi koy nuyu bu baax. Mami, namoon naa la.
Maa la raw.
Ku ñu assassiné.
Madame Jarju.
Tu respires?
Boo ma tàppatee.
Damay laajte.
Yow al ma kepp bi.
Muy nuyoo.
Billahi Nabou ko li nekk ci plateau bi yow yaa ko yaa ko kii yaa ko yaa ko.
Amul droit laaj. Ah, nit kay soo ko gisul 2 fan boo ñëwee di nga ko laajte noo def.
Mais je vais bien, je vais très bien, alhamdoulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Ouais, machallah.
T'es magnifique en tout cas.
Merci beaucoup, merci.
T'es toute belle.
Merci.
Macha Allah.
Tu es jolie aussi.
Maa ngi lay ziar bu baax, di ziar monsieur Niang kilifa gi. Ibrahima, noo def? Maa ngi lay ziar. Yaa ngi ci jàmm? T'es bien habillé, sa costume baax na de.